Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Jërë ngeen jëf, amee fidèle internet yi ñuy seetaan ci plateforme yi fi nekk, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di ko doore inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ginnaaw bi nga xamante ni kii di Yado génn na àdduna, tey nag nekk li nga xamante ni moom moo di bisu ñaan bi, ñu jàkkaarloog Awa Ba mi nga xamante ni si booba ba léegi ñu ngi koy gis mu ci dox ay jéego malgré feebar bi ak li nga xamante ni lépp dikk na ci, moo ko àndoon ak moom. Awa, nuyu nañu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla ki nga xam ne moom moo fi jógee, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjanay firdawsi, mu eggalee ndawam àjjana ci barke si.
Alors lan nga nu mën a wax ci ki nga xamante ni moom moo di Yado, malgré seen diggante kenn dootu ko laajte, te parce que gis nañ bu mu feebaree boobu ba léegi lekkoo naanoo yaa ngi ci seen diggante?
Waaye Yado moom, àdduna bi yëpp xamoon nañ nu ñu mel. Mu nekk nit ku baax, nekk nit ku oyof, nekk nit koo xam ne fépp fu mu nekk ci àddina rek, kaf ak ree rek moom moo ko fay téye. Donc dina diis, dina diis tuuti nag pour may wax ci moom, parce que yaakaar moo tas, mën naa ne, parce que yéene bi du woon lii, yéene bi du woon lii. Yéene bi moo nekkoon tey li ma doon promettre Sénégalais yi mooy que dina tane ba dellusiwaat ci liggéeyam, dina tane ba ñëwaat ci nit ñi, toogaat ci écran yi, di leen santal boppam, di leen gërëmal boppam. Donc yéene bi du woon lii, mais lii la Yàlla nam mu. Donc te Yàlla kenn du xëccoo ak moom, ndax ñun xamuñu tey la, xamuñu suba la. Donc tëddaay bi yàggoon na, métti woon na, mais nag wax dëgg Yàlla leneen lañ doon xalaat ci moom en fait, parce que Yado boo ñëwul gis ko rek danga naan moo ngi tane. Le fait que nga koy dégg téléphone rek ak ni muy waxee, fit bi, jàmbaar bi, góorgóorlu bi, doon góor nag, waaw, doon góor. Donc yaakaar moo tas, mais loolu la Yàlla nam.
Alors ñu gis bi mu feebaree ba léegi toogoo tëddoo, yaa moo di théâtre bi ngeen bokk, est-ce que da ngeen a amoon ay rapport yu spécial yoo xamante ni moo taxoon nga taxaw rek di ko jàppale?
Waaw, moom nag Yàlla dogal na ne sax mooy li ma doon wax, Yado dañ doon liggéey te amantewuñu sax contact, numéro téléphone sax amantewuñu ko. Un jour la ñëw tournage, wax ne nañ ko jëndal téléphone, ma ne ko dinaa la jëndal téléphone. Bi mu toog semaine dégguma, mu yëkkati téléphone am, lijjanti sama numéro, ne ma xaw ma kan sax ci artiste yi moo ma jox sa numéro, téléphone bi nga ma diggoon. Ma ne ko téléphone bi suba.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.